Dama ni suul ker du ko teree feeñ. Xoolal, njaboot gi yëpp la dajale, njaboot gi yëpp la dajale. Assane Ndiaye di papam, Ousmane Seck di papam. Assane Ndiaye ndeysaan am na doom yu baax, gëj naa ko dégg, sama fan sa la woon, doomu Assane Ndiaye bi. Ay waaye tur bi laa fàtte, tur bu neex la yoon nag, ku baax la, day seetaan sama statut, barke alxuraan, tur bi laa fàtte, mu ngi ak sama numéro, doomu Assane Ndiaye, tur bi laa fàtte, barke Seydina Muhammad, daf may topp. Ndaama Ndiaye, ndaama, ndaama, ndaama la, ndaama moo jur Assane, moo jur ndaama. Waaye Mandiaye Seck, Ousmane Seck mii mooy baayam. Mandiaye Seck baayam a ngi nii, waaye ndaama, ndaama baayam a ngi nii tamit. Waaye bàyyi mu may ngi di doom ci Papa Thione, di doom ci Papa Thione, waykat bu mag ba, ndaanaan bu mag ba, ndaanaan bee, waykat bee. Yàlla dina bind leer ci biir leer yi, dina bind lëndëm ci biir. Mais Papa Thione, Papa Thione, yàlla na xippee àjjana. Tey Ballago Ndoumbé Yatma dafa dellu si mbokk ni alalu Yàlla la, mbokk kenn du ko xaaj ak nu mu mën a mel, alalu Yàlla la. Wally Seck mii du nit, kii du nit. Fexe na ba indi Assane Ndiaye teg ko, moo bàyyi ma bokk ndey ak baay. Fexe na ba indi tur sax, quand même damay fàtt tur bi sax des fois. Bàyyi Mandiaye Seck mi, Ousmane Seck, tam doon sëy soxna yaayu Mandiaye, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, soxna seen soxna. Waaw, boole na famille bi, boole na mbokk gi, dalee ko ci ay baayam, dalee ko ci ay baayam, xamal leen ni ndaanaan ngeen, maag yéen a bokk, awma lu dul yéen. Waaye nag seeni doom, seeni doom samay rakk lañu, ñii samay mag lañu. Wëlbatiku daw jëli ji, xàmmee ngeen ko, kii moo fi biiroloon daw di ko bañ. Tur bi laa fàtte, wax leen mu tur bi, waaye day woy, dese na siw. Moom la Wally Seck mayoon oto ba, mu wëlbati ko dem ca télé ba di yàq Wally. Wally fekk ko mu toog, mu toog di nuyu ko ci biir mbokk gi, mu rus dem ca télé ba ne moom jébbal na boppam Wally. Moom Bambaly Seck, waaw, muy nii Bambaly. Moom il est un peu bizarre te baadoola la. Amoon na fi benn gel daaw géej bu mu fi biiraloon, borom bu yeen yu nganda ya, moom mii moo ko ëmbaloon, Bambaly Seck mii di rakk ci Wally Ballago Seck. Waaw, baadoola la, lu ne la ko Wally Seck defal, waaye day wéet di wax lu ñaaw ci Wally Seck. Mais Wally Seck jël na ko indi ko ci clip bi, moom Bambaly Seck wan ko ni ko man maay sa mag. Waaye bu ñu xoolee ci ginnaaw am nañu Mandiaye Seck, moom it mu ngi nii, doom la ci Ousmane Seck, kii mooy baayam, baayam a ngi nii, moom Mandiaye Seck mu ngi ci biir clip bi ak sama benn xarit, sama doomu ndey bu ñu naan Matar Saliou, Matar Saliou Soko mu ngi ci biir clip bi. Ndaanaan yi nekk ci Sénégal ñu ngi ci biir clip bi. Punkal yi ku ngeen fa gis rek punkal la, du ko ndaw, ndax Wally day fekk ku doonul dara mu yëkkati ko, dooleel ko, def ko dara. Kon gars yi, clip bi il est disponible ci YouTube, ngeen daw seetaan seen artiste comme d'habitude. Mën na woy, bëgg na li muy def, nangu na liggéey. Waaye noon yi du ngeen noppaluku, te ngeen noppaluku, ngeen bàyyi jàmbur bi. Defu leen, waxu leen, Mais bàyyi leen jàmbur. Dañ leen wax ngeen defar réew mi, développer Sénégal. Waxuñu leen ngeen topp borom alal yi ak borom ndey ñi nga xamante ni seen ndey dafa liggéey seen kër baay ba Yàlla def leen tey. Thione Seck ba muy tabax kër di ci def, nu ñu koy waxeeti, di ci def ascenseur, nit ñi di dugg ascenseur di yéeg di wàcc ci biir kër Papa Thione. Booba Wally Seck mii doonul li mu doon tey. Réglé leen. Kii daa judd ci teraanga. Assane Ndiaye mooy baayam, Mapenda Seck mooy baayam, nekkul fii sax, gisuma ko. Waaye dama ni kii gaw la, gaw la pire, Faramareen pire, Lati Jóob dëggeen mbaay kuro Faali dëggeen daagu daagu dëggeen. Ngeen ne du daagu ci diggu réew mi nu mu ko neexee, te mu juddoo ci réew mi, màggee ci réew mi, ndeyam ak baayam juddoo ci réew mi, du doomu biiral, du doomu wengal, baayam demul suwit bëte dàmp lu jiwul. Yéen ngeen ni moom ngeen bëgg a toroxal. Kii baayam dàmp lu wujul de, baayam masul dem suwit bëte. Mariasin may sa biigi liggéey rek la xam, teg ko fi ka baayam tegoon. Kon gars yi, lan moo xew? Lan moo xew? Ngeen bëgg ko jël naan da ngeen koy coller ay motif, taqal deram, bëgg ko dugal ci kaso bi. Yéen bu ngeen dugalee Wally Seck ci kaso bi, dugal ngeen waykat ci kaso bi. Deful, waxul, sàccul, politiqueul. Xanaa mu toog ñu yónnee ko transaction. Ku la may xaalis doo jël. Doomu géwël boo ko mayee mu jël. Yoonam nekkul ci ñaata million la. Wally Seck dara réyul ci moom. Nee naa la dafa juddu fekk baayam tabax kër gu am ascenseur. Kër gi ñu naan kër Wally Seck, kër baayam la, kër baayam la, coono ko tabax. Def ay parking ci suuf, ay oto gaare ci suuf. Kër gi manqué wul dara. Mais gis naa booy patriote yi di duulaale dem jëli beneen kër dugal ko ci biir. Non, kër Papa Thione rafet na gaa, mais kër gi ñu jël dugal ko ci YouTube bi di ko partagé, da ngeen di duul, du kër googu. Wally Seck liggéey na, marqué na empreinte am. Ba muy liggéey booba yéen a ngi dem di dajji ay Auchan. Ba muy liggéey yéen a ngi dem di yàq dëkk bi ak a taal dëkk bi. Moom dafa maanu woon, mësu see dugg. Tey ngeen ñëw ne faw ngeen ko dugal ko ci quoi. Mais bàyyi leen jàmbur, bàyyi leen jàmbur. Di ngeen ko bàyyi nag. Ku la naxa katt la fa ndeyam. Man de duma saaga man, mais bis bu ngeen tëjee Wally Seck ci biir, dinaa leen saaga ba ngeen tooy. Man duma saagawuma leen ba léegi de, mais waykat bi bis bu ngeen ko jàppee fanaan loo ko Rëbës, da ngeen xam ne Rëbës du palaasam. Ku la naxa su boobaa ba kenn laa leen di jaay. Dinaa leen saaga ay ndey ba ngeen tooy. Li ngeen di bañ laa leen di def directement nag. Taf seen ndey yi, taf seen baay yi. Ah, injustice woon baaxoon ci réew mi. Est-ce que jàpp ngeen ko tëj ko ci kaso bi? Bandi yaa ngi ci réew mi, geesmaan yaa ngi ci réew mi. Wally Seck du bandi, du woyu, du geesmaan. Thione Seck ay baayam jom mën a doon bandi, waaye nag géwël la. Doomu géwël kay ku ko may mu jël. Doomu géwël luy méccam lu dul wër di ñaan, dem ci xew yi, tëgg mu neex, woy mu neex, nga may ko, teral ko. Doomu géwël li mooy liggéeyam. Bu doon loolu la ngeen jàpp Youssou Ndour, jàpp Baaba Maal, jàpp Omar Pène, jàpp Ismaïla Lo, jàpp, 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 jàpp. Te yéen lu ngeen ci xamul, président Diomaye Diakhar Faye janvier bi passé vocal na Ousmane Sonko, asafurla, message vocal ko, da ko message bind ko écrit. Oh. May leen ma gaay woy ba ñu tëj la kaso ayul gaa, waaye bis bu ñu la tëjee man soko xolal ku la naqam laa lay tegal nii, may téegal téegal teppi taf ba ñu génneewaat la. Man maa ko garanti, man maa ko garanti. Waaw, saagawu ma leen, jox nañ leen sunu réew, duul ngeen di duul ne man ngeen doxal réew mi, ñu jox leen réew mi, ngeen topp waykat yi naan leen seen alal yi ngeen am Yow Wally Seck tëgg Bercy, tëgg Zénith, Thione Seck di baayam, Assane Ndiaye di baayam, Ousmane Seck di baayam, Mapenda Seck di baayam, mu liggéey ci réew mi lu ko may teraanga ci réew mi. Ngeen ni yéen Wally daal warta am ay millions. Mais vous êtes qui? Jàpp nañu Azura, buñ ko jàppee war nañ ko jàpp. Mais yéen boo leen tëjee Wally, ñun kan moo ñuy woyal? Sidi Diop dafa mën a woy woy lu neex. Sidi Diop bañ na ko bi mu may way lan la wax? Soko soko filiñ paaj soko paaj xamul sem Sidi Diop ak benn bëñam. Kii moo ma woyal lu rëy, Mariasine may sa biige bànneexu way yaa ma ko jox, yaa ma ne woon soo ko jaawale. Non, non, loolu Pape Diouf a ko waxoon, soo ko jaawale woo ma, ni nga mel noor ni nga mel nawet. Ndeysaan, série Bébé Bass moom it ku baax la, sama mag la, Pape Diouf, série Bébé Bass moo ma waxoon soo ko jaawale woo ma ca Sénégal en l'an 2000 kii bi 19, waa l'an 2019. Mënu ma soo ko jaawale woo ma. Maa nga àndoon nag surtout Alaaji Badaloo awakan, sama ex bi, waaye du ex bu may gaaruwaale de, ex bu baax la. Kenn jàllu jéeri siré xuja kumba gayndeel xuja kumba fas yaa nga ndaam, deret jaa nga ndaam, waaye jom jaag gore gaag lépp nga ndaam. Ak a baax sama ex boobu, xale bu amoon yërmande ci man. Boo ma saan dem soirée, xëy ñu wër ma nii, day téye sama kalpe, ndeysaan, di ma protéger, ndax xam na sama xol. Su ma bàyyeeg sama kalpe, damay maye maye ba duma am lu ma paasee ñibbi ci taxi. Nit ku baax la awakan, je l'adore. Moom laa àndaloon keroog ca soirée bi ma Pape Diouf doon woy di ma sargal, ne soo ko jaawale woo ma, ni nga mel ren ni nga mel nawet, soo ko jaawale woo ma, soo ko nga ni lan, soo ko nga ni lan. Ca laa doon woyee waxee di wax di wax ba mu jox ma micro bi, ma teeku di ci wax lu rëy. Waaye Mariasine mii duma seetaan ñu koy tëj de. Man fooyoo ma Wally de. Sama tekkaaral gi yëpp tooñuñu ma woon. Bu ngeen ma tooñee, bu ma bu ci Wally desee réew mi day yëngu de. Bu ci desee réew mi day yëngu. Ku ma xam man xam ni duma sax live guddi man. Bu ci Wally desee réew mi day yëngu de. Ma ni kii moo ma woyal way wu rëy wa, munuma soo ko doo saay-saay. Sénégal yépp di ma beddi bi ma ñëpp a dawee, moo ma téye. Mariasine may sa biige, may sa biige maar aju naara nga des siin carca dem ba ca des ndóom. Waaw, Omaro moom ko doon jàngal bàkk bi. Dama ko gaaw wax, mokkal naa. Daf ma récité loo, ma récité ko ci kanamam, mais bi ma tëddee nelaw yeewu, yu ci bëri dama koy fàtte. Ma ne ko moo ma woyal soko doo saay-saay bi ma Sénégal yépp di joxoñ tuuma, kii moo setal sama der, kon du ma gën a gore. Moo ma ni soko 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 España cas cas moo ma ko waxaloon tamit. Mu ngi nii jëma ji moo ma ni woon soko yow doo saay-saay, bokkoo ak ñoom, nduroowoo ak ñoom. Waxal dama ay bal barki Seydina Mohamed. Wally de bu duggee ci kaso bii, ma paas jël dagg billet avion dem Sénégal wéttali ko ci biir kaso bi. Te man Rëbës rek laa bañ, seen kaso yu bon yu salte yooyu. Yéen a ngi tëjaate kaso, dund gi ne ci kaso yi sax amu leen ko, yoru leen dara. Ngeen war a liggéey réew mi, liggéeyu leen ko, ngeen yu wër di jàppaate. Seen pexe moo jeex. Wally Seck li mu yore da koo liggéey, da koo liggéey. Ba leen jàmbur bii ngeen dem ci politiciens yi, lii yéen a ko fi mas a def, mësu leen inauguré. Yéen jàpp rek, jàpp nit ñi ci zéro, tëj leen ci kaso yi. Ban njariñ la am? Ma ni doomu géwal lu ko war tàllal loxo di ñaan ñu koy may, te luñ ko may dagan na. Yéen xoolal, dem leen ci ki ko may xaalis bi, Amadou Ba ci boppam, bu dee sàcc, moom mooy sàcc bi. Waaw, moom Amadou Ba. Waaye Wally Seck mii bàyyul ba guddi jot, ah, mu sol maskam dugg ci biir bureau yi di sàcc. Coonay baayam ki ni boo gisee bejjaaw, xamal ni mooy tóortóoru dee. Soo gisee bejjaaw, koo koy baayam. Kii Seyduna Muhammad lañ ko tuddee. Wally Seck mii dafa am martaba, am kiraama, am ay bagaas moom mii, moom Wally. Billaahi, en dehors de waye yépp, toj la ngeen baleen jàmbur, mënul leen ci moom dara dara dara. Barki Seyduna Muhammad, sàccul, fenul, liggéey lay def, liggéey lay def. Bu toogee président Diomaye Faye di ko woo, di ko sargal ak honoré, yéen ngeen nekk ay dof. Xamu leen ni Wally Seck, président bi mu toogee janvier bi passé, da ko envoyé message ne ko kontaan naa ci sa prestation, ndax sénégalais yi on a apprécié beaucoup de toi. Wally Seck lu muy def lu dul woy? Yan prestation lay def? Dafay noddu wala dafay toog di wax yonent bi nee na, Yàlla nee na? Déedéet, baaxu maamam ak baaxu baayam lay def, muy woy, yore micro. Da ngeen a soxor te soxor baaxul. Merci beaucoup sëñ bi. Mais da ngeen a bon, da ngeen a soxor dongu te ñaan fonkul muur. Yàlla mooy dogal, Yàlla mooy maye. Li Yàlla def ci jaam bi, nangul ko ko. Jur mu dee du yara dal, jur li ni léng fajul dara moo yara dal. Yéen waa Pastef da ngeen yara dal. Wally Seck mii moo leen gën fuuf, moo leen gën de, ndax duggul lu yoonam nekk. Bi réew mi di tàkk, mu ngi toog ci ruqam, woyu ci, sexu ci, yàbbiwu ci. Ngeen topp ko rek. Ma nga États-Unis, dem na, dafay defar ay contrat. Luy seen problème? Mënoon na bàyyi jàmbur, ngeen liggéey réew mi moo gën. Bi ngeen toogee ba léegi def leen fi tus. Lii ngeen bañ a dégg, liggéey leen, ngeen def ci réew mi lu seddal xolu sénégalais yi pour bu ngeen toogee ëllëg. Macky Sall day ba léegi ñu ngi naan Macky li mu def ci réew mi. Yéen lu ngeen fi def? Xanaa lu taqal doomu gor yi, jàpp dugal ci kaso yi. Yow ñu lay xaar nga inauguré, ngay toppi sàcc. Amadou Ba doom di Macky Sall, bu sàccee may Wally Seck. Mais ñun lu sunu yoon, lu ci yoonu Wally? Xanaa nag procureur nag, yow xanaa nag ateetoo dëgg. Sénégal ñooy fekk ku tooñ, ñu jël ay tooñ teg ko ci kawam ba noppi atte ko ci kaw tooñ, ne ko yow yaa tooñ te war ko wax yow la ñu tooñ. Mais da ngeen di tooñ, da ngeen di tooñ. Lu ngeen ko ci bañul nag, bañuñu ko ci. Yéen ñu jàngal gat sa gat sa ak gat sa gat sa ak waaw, ku dee sa yaay juraat la. Yéen ñu ko jàngal. Yéen ngeen di ay bandi, ay délinquant yu mag nekk ci diggu dëkk bi, matu leen kilifa. Kilifa boo xamante ni boo xëyee doo jox sa njaboot lu ñu lekk. Yow joxoo nit ki mu lekk, joxoo ko mu naan, nga bëgg koo éditer, di ko contrôler. Sénégalais damay ragal sax nit ñi xaru ji. Doomu gor moomul yenn yi. Yow Diomaye Faye, yow la ñuy jox réew mi, doxalal réew mi te nga bàyyi Ousmane Sonko bi ngay toppan mu lay digal yu bon yi nga koy def. Jéem leen ngeen defar réew mi. Lii la ñuy xaar, xaar ñu ñuy jàpp Wally di ko tëj ci kaso yi. Liggéey leen ngeen bàyyi coow li. Bi ñu leen falee ba léegi def leen fi tus, tus ngeen fi deful. Wally dem na Amérique, yéen mënu leen dem sax Amérique. Da ngeen a bon, soxor, iñaan. Lu waay def boppam, lu waay def boppam. Barki Xalifa Ababacar Sy Malick, soxor moo leen jàpp, moo tax xoolal du ngeen inauguré, yéen du ngeen zongale. Toog leen rek def kumba am ndey, kumba amul ndey, kumba am ndey, kumba amul ndey. Di ngeen yéex a génn. Président bu masul génn sa réew. Xoola président Guinée Bissau bi, mooy waajooju di sol tenue militaire bi. Poutine na ko, Poutine la seeti, ki def coup d'état ba jël réew mi ca Guinée. Poutine la seeti, Poutine, Poutine. Yow boo jógee di seeti Adama Barrow, da ngeen a am jot. Lii yëpp am jot la. Heure bii bu la fekkoon ngay toog ak Poutine, di toog ak George Bush, di toog ak Bill Clinton, Ca Amérique di toog ak garam yi, sa nawle président yi, ñépp a nawloo wuñ la. Fu ñuy daje, Macky Sall moo fay dem di toog di fa nekkal Sénégal. Yow nga nekk ci Sénégal di lambar lambari rek, yàgg sa doomu ndey yolom geño di wër di dàmpalu ji fu ne ngeen dem fa rek noccalu ji. Bàyyi leen sunu woykat bi, ndaanaan bee, woykat bee, saa xamina ndaanaan. Woy bi moo garaaw, nu mu koy woy moo neex. Yéen a ngi yàq lu neex. Waaye dafa xacc ay prison. Non, Sénégal ñoo mën toroxal as gor. Tiital Wally Seck moom ngeen ci jublu, deful waxul, ngeen koy tiital, di tiital ay mbokkam. Mësul tëdd kaso, ngeen ni daal faw ngeen ñamal ko kaso, ndax baayam ñamal nañ ko kaso jamonoy Macky Sall, faw daal moom it ngeen ñamal ko ko. Da ngeen a soxor waay, da ngeen di soxore baay, baay faatu ngeen topp doom, doom faatu ngeen topp sët ya di dóor ca watat ya. Sénégal rek nga koy gis, ku bañ nit, bañ nit ba mu faatu, mu tourné di bañ doom ja, di bañ doom ja ba doom ja faatu, mu tourné di bañ sët ya. Ku sa waaye dama ni ku sa baay manoon baayam, doom ja yaa ko mën. Wally Seck, ku sa baay manoon baayam, doom ja yaa ko mën. Làbbaliwu fas taxuta fasa raw. Dama ni tong-tongi naat saay bu wëree réew du ko yaa tax. Yow la sa ndey taxaw ci diggu réew mi, liggéeyu ndey añu doom te ñaanu waajur dooma koy joxe. Yow la sa ndey taxaw ci diggu réew mi ne la Mariasine di nga jeng de, waaye doo daanu mukk, doo daanu mukk. Yow la sa ndey toog ci diggu réew mi, bàkkal la njaajaan njaay, bàkkal la loo xamante ni kuy doomu gor boo sañoon sa ndey defal la ko ci diggu dëkk bi. Waaye ñoom amuñu ko, ñoom amuñu loolu. Amul ko ci sa ndey génn gërëm la devant public, ñoom amuñu ko. Ñu ngi mel ni ñu amul ay ndey ak baay. Ndey ak baay am na njëriñ ci biir doom. Ñaaru ndey ak baay dafa am njëriñ. Nee naa la yow la sa baay toog ne la doxalal, ñaanal naa la. Ñu wëlbatiku sa yaay, xolu njureel dafa tuuti, xolu njureel dafa sori ci ndey. Sa ndey taxaw di la gërëm, di la gërëm, di la ñaanal, di la ñaanal. Barki Seydunaa Muhammad, bu fekkee loolu dafay niil, kon lépp lu Yàlla wax ma weddi ko. Kon damay weddi lépp, téere maam Yàlla bi sax kon dama koy weddi. Ku sa ndey ñaanal, xool leen ci man. Man mi am ñaari waajur, xam naa li may wax. Du ngeen ko mënal dara. Billaahi wallaahi watallaahi, mënu leen ci moom ñaar dërëm, ndax tooñu leen te tooñ baaxul. Wakulul xaq walaw kaana murran. Wally Seck masul doon président, masul doon ministre, masul doon maire, masul doon sénateur, masul doon dara lu dul la baayam doonoon la donno, muy way bégal jaam yi. Yéen da ngeen a soxor. Bi ngeen toogee ba léegi, Wally Seck sax dafa xaw a wàcc girifam, maanaam woykat yépp a wàcc, kenn amatul succès, kenn amatul buzz. Yéen rek a am buzz, yéen rek a am buzz. Barki Seydina Mohamed, woykat woyatul, soirée amatul, làmba amatul, dëkk bi amatul dara dara. Tabaski baa ngi di ñëw, Sénégalais yi dinañ xiif ba bëgg a dee, du ñu am xar. Wax leen ci loolu moo gën, loolu mooy aali kalaj gi. Wax leen ci dëkk bu metti bi. Bi ngeen faloo ba léegi kenn lekkatul, kenn naanatul,